من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu Boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ci kàttanu Borom bi ñuy jeexal suuratu Yuusuf, di jeexalaale juróom-ñaareelu xaaj bi. Premier xaaj bi mu ngi tàmbalee woon Fatiha ba Maïda, deuxième bi Maïda ba Yuusuf. Bi iznillah, ñoo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala ci xéewal googu munu defal, tàmbali saar bi tey ba mu jeex. Tey noo ngi ànd ak yéen ci ñaari aaya, aaya 110, aaya 111. Ñaari aaya yi sunu Borom mu ngi ci jàngal ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy bayaan sunnatullahi taala fi taaxiri nasri ala rusulihi wa ibadihi almuminin, ziyadatun fi l i'daadi wa tamxiisi, thumma yaati nasrullah fa yuizzu awliyaullahi wa yudillu a'daa. Tey bokk na ci li ñuy jàng mooy leeral doxalinu Yàlla tabaraka wa taala. Léeg-léeg sunu Borom moom nuróowul ak nun, parce que moom du mbindeef, mooy sunu Borom moo nu moom. Léeg-léeg mu yéexe ay mbir, moom yàkkamtewul comme nun nunu yàkkamtee ñun mbindeef yi. Yàlla tabaraka wa taala moom yàkkamtewul dara, ndax doomu aadama moom moo yàkkamti. Yàlla tabaraka wa taala day yónni yonent yi, gis nga ñoom ay mbindeef lañu, ñu dem nit ñi lànk. Yonent yi ñaan Yàlla ne Yàlla mbugalal ñi, Yàlla tey mbugal mi. Kon mbugal mi bu fekkoon ne ci loxo yonent yi la nekk, yonent yi lu ñuy def? Dañ koy wàcce direct rek alak doomu aadama yi. Waaye léeg-léeg ab yonent tàll loxoom ñaan ba sonn, Yàlla daal di téye ñaan bi. Xoolal Nuux rek, ñaata at la ñaan ak ba ko Yàlla di nangu. Xoolal Yunus, dafa ñaan Yàlla pour Yàlla alak ay nitam, Yàlla lànk ba mu gett dem dugg gaal, ñu jàpp sànni ko ci géej. Léeg-léeg yonent yi Yàlla yónni ñoo fi ëpp martaba ginnaaw suñu Borom, ñoom lañ ciy teg. Terewul léeg-léeg ñu ñaan Yàlla, Yàlla mu ne du ma leen may, wala sax Yàlla dina leen may mais du ko yéexee. Su ko defee ñoom ñu découragé. Wala moo tax ñun Yàlla yónni ñu ba pare, ñu ñaan ko ne ko defal lii, mu yéex. Waaw, suñu Borom. Lu tax nag Yàlla di yéexe yenn saa yi mooy lan? Pour noon yi gën a yokk, ñi weddi ñu gën a xam ñan la. Waaye Yàlla day segg aussi, day segg. Soo gisee nattu am nattu, nattu lan moo tax nattu jóg? Xam ngeen nattu? Danaa di nattu, danaa leen di nattu, onon Fulɓe ɓe. Loolu lu tax mu am? Lu tax mu am mooy Yàlla day segg.
Moo tax mu ne alif lam mim, ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna allahu. Fukk test am, Yàlla natt. Yow da nga ne gëm nga Yàlla, gëm nga Yàlla, gëm nga Yàlla, Yàlla indi la benn natt. Da nga nekk ndaw, Yàlla indi la benn xale bu jigéen. Ngay liggéey, Yàlla indi la riba. Gis au lieu que yow xam nga yow xale nga, ay 18 ans, 20 ans, yow Yàlla fu mu lay testé, bu dee jigéen mu indi la benn xale bu góor wala mu indi la benn xale bu jigéen. Bu dee da ngay commerce, Yàlla indi la riba, nga bëgg bénéfice bu bëri, mu indi la riba. Foofu la lay testé yow, yow lu la indi ku nekk. Ku nekk ak nu ko Yàlla dina too, mu xool ndax kii lu muy wax gëm na wala gëmul. Yàlla na ay nattoom la yor. Su ko defee loolu Yàlla da koy def pour segg. Tame la yor, tame. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina. Yàlla day segg. Haalooɓe Pulaar ɓe mbiyata Allah jogii ko tame. Kala ko yimɓe ɓe ñalli gollude jamma, o waɗere tame he, o seɗa. Ko laaɓaani ko, ko wedditoto. On paami ɗum? Yàlla tame la yor, tame day lay. Nit ñi dañuy yëndoo liggéey yëpp, bu ngoonee Yàlla dugal ko ci tame bi. Am na lu dul dem de. Sooy tame nii, sooy tame, am na lu dul dem, wala yëpp ay dem. Ah, yu ngand yëpp tame bi la leen di téye. Sànniwaat ko ni li baaxul, lu baax li daal di jël. Doomu aadama noonu la digganteem ak borom, day yëndoo liggéey ba ngoon, ba waxtu tëdd jot, Yàlla daal di xool journée bi li mu fi def lu baax, li mu fi baaxul ñu delloo ko. Léegi nag journée bi boo fi defee lu bon kese nag, loolu moom jarul lay. Am na yoo xam ne kenn du ko lay, wala? Ah, kañ la ñuy lay béton? Buñ ko sottee bu bees wala buñ demee ba mu jeex tàkk? Ah, lu tax duñ ko lay buñ ko sottee bu bees? Parce que luñ ci lay, béton la moo fa nekk. Kañ lañ koy lal? Bu demee ba jaxasoog suuf si, jaxasoog këyit yi, jaxasoog bant yi, jaxasoo, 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 nga dégg ñu ne kaay leen koy lay génne béton. Allahu akbar. Léeg-léeg yonent yi découragé, après nag buñ demee ba yaakaar ne mbugal ñëw rek, Yàlla daal di yónni mbugalam. Waaw, daal di toroxal noonam yi. Ñaareel mooy at-tandiid bil ijraami wa huwa al ifsaadu lil aqaid wal axlaaq wa sharai wal ahkam. Gis nga chaque jour li tax doomu aadama yi di bëri ay bakkaar, li tax doomu aadama yi di jàdd, li tax doomu aadama yi di yàqu, dara waralu ko lu dul nuur ci yàqute, nuur ci bakkaar. Gis nga nit bu nuuree ci bakkaar, pas-pasam dafay yàqu, aqida bi dafay yàqu, pas-pas bi dootul am pas-pas bu baax. Lu tax? Parce que bakkaar yi ñoo yàqu xol bi. Kalla barraana ala qulubihim. Lu tax? Maa kaanu yaksibuun. Yàlla nee na ñii seen xol yi dañoo xomaag. Yàlla lu ko xomaagal? Mu ne lañ doon def. Summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijaara aw. Yàlla leen daal seen xol yi dañoo dem ba wow, wala sax ñoom ñoo gën a wow xeer yi. Waaw, xol yi dañoo wow comme. Yàlla Yàlla yërëm suñu imaam bi. Ndeysaan, danaan kaamil Alquran. Nee na xol bu wow, xol nu muy woowee? Dugalal sa loxo, daggal foofu nga làmb ko, mu ngi tooy xepp, ngeen ne dafa wow, wowul. Wala moom nu mu ko gisee? Yàlla buy wax xol bu wow, est-ce que da cee, li mu ci jublu mooy xol bi ni mu mel nii ci biir dafa wow? Ah, lu mu ci jublu mooy xol bi la lu baax nekkut ci biir xol bi, la fa nekk moo baaxut. Yonent bi nee na: ala inna fil jasadi mudga, iza salaha salaha al jasadu Wa iza fasada ala yanqalib. Am na benn suuxu yàpp bu ndaw bu dagg bu nekk ci biir nit. Su suux boobu baaxee rek nit ki day baax, waaye bu suux boobu bonee rek nit kooku day bon. Ñu ne Yonent bi mooy lan? Mu ne mooy xol. Xol su baaxee rek nit baax, su xol bonee nit day bon. Képp koy liggéeyloo muy liggéey, li muy liggéey bu ko defee mu baax rek, lan lay tekki? Mooy xol bi moo nangu. Képp koy liggéeyloo mu bon, xol bi moo nanguwul liggéey bi. Yeewul fajar nga jox sa soxna sa yére, nga ne ko fóotal ma yére yi moom set, dama ko yàkkamti. Nga ñëw gis fóot na ko, defar na ko, waaye setut. Soo koy xas, danga naan ko sa loxo yu bon yi wala sa xol bu bon bi nga koy wax? Ah, lu tax nga wax xol bu bon bi? Pourtant loxo yi ñoo doon fóot, mais xol bi moo nanguwul liggéey bi, moo tax liggéey bi du set, moo tax yére bi set. Mais xol bi bu ko nangu woon, day defar ba mu rafet. Soo doo yónni sa doom ci bitig bi ne ko dawal nga ñëw, mu dem yéex. Su ñëwee doo ko wax sa tànk yu bon yi, loo koy wax? Ah, xol bu bon. Lu tax? Est-ce que xol yi ñoo doon daw? Mais xol bi moo ne bul daw, bul daw dara. Paa bi dafa bëri problème. Kii lay yónni. Bu defee mu commencé. Waaw, kii dafa bëri problème trop. Bañal, bu ko def dara. Su ko defee xol bi, gis nga. Après xol bi mooy commandé tànk yi. Tànk yi bañ wala loxo yi bañ. Dara taxul doomu aadama yi yàqu lu dul nuur ci bàkkaar ak yàqute pas-pas ak yàqute jikko, bàyyi sharia ak ay atteem. Ku jikkoom yàqu rek da ngay bàyyi sharia. Xoola waa ji ñuy wax barki démb nii Dakar, ki jël xale boobu yóbbal ko ci kaw jumaa ji sëy ak moom. Yaakaar naa vidéo yi gis ngeen ci jumaa, te waa ji ci jumaa ji la dëkk, ci biir jumaa ji la dëkk. Mu bàyyi ba match bi ñëpp di kii, moom nekk am na beneen match bu mu war a football. Fan la koy defee? Xanaa sax mu dugg ci biir néeg yi, mais mu yéeg ci kaw jumaa ji. Comme jumaa ji am nay appartement, moom ñoom foofu lañ dëkk, mënu woon dem seen kër, seen biir kër, mu bàyyi néegu Yàlla bi. Réew moo xam ne ay góor ñooy sëy ci jàkk, lan ngeen xalaat ci réew moomu? Réew moo xam ne góor mooy jël góor juutal ko ci jàkk, waxuma ci stade, waxuma ci douche, waxuma ci. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax réew mi bu ñu yemee ci ay kii nii, ñu sant suñu Borom. Loolu fan ngeen koy dégg ci àdduna? Fan ngeen di dégg? Doo dégg sax France góor jigéen jël góor dugal ko ci jàkk wala ci église, ah. Ñetteel mooy bayaanu fadlul Quran. Dana jàng tey ngëneel yi nekk ci Alquranul Karim. Wa ma fihi min al huda, ak li nekk ci Alquran nekk njub. Zalika alkitabu la rayba fihi hudan. Inna hadha alquran yahdi lillati. Alquran dafay jubalaate, ku ci jàpp rek jub. Waxuma ku ko jàng de, ku ko jàpp laa wax, jub. Ku jàpp ci Alquran jub. Waxuma ku ko jàng. Ku dund Alquran jub, baax, kenn du la gën a baax ci àdduna. Ndax Yonent bi kaana xuluquhul Quran. Yonent bi mu génne àdduna, saxaaba yi dañoo dajaloo ñëw ci yaay Aysa ne ko dañoo bëgg nga wax ñu kan mooy Yonent bi. Mu ne leen kaana xuluquhul Quran, kaana quranan yamsi alal ard. Alquran doon dox ci kaw suuf mooy Seydina Muhammad. Fatiha ba Naasi lépp la dund. Amul aaya buy digle lu def na ko, amul aaya buy tere loolu bàyyi na ko. 100%. Fadlul Quran wa ma fihi min al huda war rahma. Alquran dafa ëmb njub, ëmb yërmande. Waaye liman talaba zalika minhu, képp koo xam ne da ngaa bëgg a jub, da ngaa bëgg baax, da ngaa bëgg am yërmande, soo ñëwee ci Alquran, Alquran jox la ko. Soo jàppee ci Alquran, Alquran jox la ko.
Waxuma ko jàng alquran, waxuma loolu, dund alquran laa wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne jàngul dara ci alquran mais daf koy dund. Léegi nga gis koo xam ne dafay jàng ba saay saay be ko dund lañu wax. Ku dund alquran baax. Xool leen génération yi dundoon alquran ba fii nu toog, ba ci réew mi di Sénégal, sëriñ yi nga xam ne ñoo jëloon alquran dund ko, fan lan ngeen leen gis, fu ngeen leen di dégg? Waxuma ñu dunduloon alquran. Ñeenteel mooy al muminuuna bi itibaari annahum ahyaa hum alladina yantaficuuna bi hidayati alqurani wa rahmatihi. Way gëm yàlla yi, ñi nga xam ne ñooy dund, gis nga de hum ahyaa, way gëm yàlla yi ñoom la ñu jàpp ne ñooy dund. Kon ku gëmul yàlla dangaa dee. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jëriñu ci alquran ak yërmande alquran. Waaye ku gëmul yàlla mënoo jëriñoo quran, munul ne, munul ne. Kon yéen mbokk jullit yi, ñaari aaya yi mooy yi nga xam ne tey moom mooy suñu dars, moom la ñuy jeexalee suratu Yusuf. Ñu ñaan yàlla tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu dëgëral làmmiñ suñu làmmiñ, ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi insha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Barakallahu fiik, jazakallahu xayran. Am na lu la yàlla fayal yi. Suñu borom ne xatta iza stayasa rusul, allahu akbar. Mu ne aaya yi dañul ma zaala siyaaq fi daawati ila al imaani wa tawxid. Aaya yi dañul ñu jàngal ne dañuy woote ci kennal yàlla ak ngëm yàlla. Ci la yàlla yónni yonent yi, yonent yi di woote jëme ci borom bi, waaye léeg-léeg seen ñaan daal di yéex a ñëw. Lan moo tax ñaan di yéex a ñëw? C'est parce que yàlla tabaraka wa taala am na lu mu ci namm, moo tax mu tardeel ñaan bi yonent yi ñaan alkande ci seen xeet yi nga xam ne dañoo lànk ba ñu gëm. Ndax yàlla subhanahu wa taala borom yërmande la ak mën a muñ, moo tax mu tudd as-saabir. Sàkk ay nit, sant leen jaamu, ñu lànk, mu yónni ay yonent, jox leen ay téere, yonent yooyu ñoo wax ba sonn, nit ñi lànk, bal sax yonent yooyu daal di ne yàlla alagal ñii, waaye yàlla yéexal mbir mi. Mu war na koo wax léegi rek moom léegi léegi léegi, waaye xooleen xeet yëpp balaa yàlla di leen buggal tardé na, tardé na ay weer, ay at, ay fan. Lu tax? Pour benn noon yi gën a yokk, ak encore yàlla di segg.
Ñii di wër yonent bi naan ñoom tamit gëm nañ, ndax dëgg la wala du dëgg? Yàlla day segg. Ndax chaque jour foule dafa am, dafa doy waar. Foule chaque jour, mbooloo moo gis am na ñu fa nekk dañuy yu, waaye dara su nit ñi yuuxoo ñu yuuxu, bu nit ñi yuuxoo la ñu yuuxu. Mbooloo moo gis rek am na ñu fa nekk ñuy yox yoxi. Mbooloo bi ñëpp dëgguwuñu 100%. Mbooloo moo dem nag ba ci mbooloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ci mbooloo yonent bi laa wax, am na ñu dëgguwul. Yàlla moo ko wax: wa minkum man yuridu dunya wa minkum. Yàlla moo ne yonent bi am na ñu toog foofu sawet, àdduna doom moo leen fa bàyyi, ñuy suuf rek, gëmuñ dara. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi àllaaxira moo leen tax a jóg. Allahu akbar. Xam nga ku àdduna tax a jóg, ku àllaaxira tax a jóg du benn. Moo tax chaque jour affaire du affaire mbooloo. Su ko defee Yàlla mu ne hatta iza stay asa rusul, ba yonent yi découragé, yaisu min imaani qawmihim, découragé nañ, xam nañ nit ñi dootuñu gëm, comme li Nuux découragé woon. Nuux woote woote ba sonn rek, xam ne découragé na, mu daal di jàkkaarloo borom bi ne ko: rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu. Bu yemoon foofu mu wax de, waaye yemul, mu ne wala yalidu illa fajiran. La ilaha illallah. Yàlla bul bàyyi benn kër fii ci këru yéeféer yi, ñëpp reyal. Gis nga ñii soo leen fi bàyyee ay bandi lañ te du ñu jur lu ay yéeféer. Xanaa kay doom yi sax bu loolu ci doon boole, parce que doom yi juddooguñ de, mun nañ juddu baax, waaye mer bu mer, parce que yàgg na ci dëkk bi. Moo tax mu ne Yàlla ñi ay bandi lañ, reyal ñëpp. Soo leen fi bàyyee même ñi ñuy jur sax ay yéeféer la ñuy doon. Wala yalidu illa faajir kafaar. Ay bandi la ñuy jur ba pare ay yéeféer la ñuy jur, reyal ñëpp. Ndeysaan. Moo tax yowmal xiyaam su nit ñi sonnee dañuy daw dem ci Nuux. Nuux ne man am na lu may régler tey, man maa ñaanoon Yàlla ñëpp dee, mënuma ci dara, man loolu laay lijjanti, loolu ma ñaanoon nit ñi dee. Ñu ne ko nu ñuy def? Ñu ne dem leen ci Ibrahima ba xam. Ñu ñëw ne Ibrahima ne fenoon naa benn fen, moom laay lijjanti, sori leen ma. Nu ñuy def? Mu ne dem leen ci Moussa. Moussa mu ne man reyoon naa nit. Ñu ne Moussa nu ñuy def? Mu ne dem leen ci Isa. Bi ñëw ci Isa, Isa ne man dañ ma doon wax Yàlla laa, man ak sama yaay, loolu laay lijjanti. Waaw, kon nu ñuy def? Mu ne dem leen ci Muhammad. Allahu akbar. Mu yëkkati loxoom ne ana laha, maa ko moom. Allahu akbar, ana laha, maa ko yelloo. Gaa yi daw ñëw, mu ne leen lan la? Bu ñaanal suñu borom, sonn nañ. Mu ne xaar leen ma ñëw. Allahu akbar, xaar leen ma ma ñëw. Ah, kooku du morom gaa yi de, ñuy suuf fii di lambar lambari bi di guddal ay jaaya. Yonent bi raw leen bu yàgg. Ana laha, mu ñëw sujjóot ci kanam borom, commencé ñaan Yàlla. Mu ne ko irfa rasaka wasal tu'ta wasfa tusaffa. Loo soxla? Mu ne Yàlla sama xeet. Wala waxul Ali, waxul Fatima, waxul Khadija, waxul Zeynab, waxul Umm Kalsum, waxul Qasim, waxul Abdallah, waxul Umar, waxul Abubakar. Lan la wax? Ummati, ummati, ummati. Yàlla mu ne ko tey wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ah, kii moo baax waay. Dem ba ci borom bi, amul ku muy xalaat, xalaatul doomam, xalaatul boppam, xalaatul njabootam, waaye muy xalaat kan? Muy xalaat xeetam. Mu naan Yàlla ummati, sama xeet, sama xeet. Est-ce que kooku mun nañ koo fay ñun? Est-ce que kooku yoral nañ ko? Est-ce que mun nañ koo fay? Abadan. Bu ko neexoon mu ne Yàlla ah, xaaral ma dem seeti Aïcha ak Khadija, nga musal ñu ñun ñu dem toog. Waaye moom du ko ummati, sama xeet. Allahu akbar.
Mbokk yi, yonent yooyu, wa zannu annahum qad kuzibu, ñoom dem nañ ba njoortu nañ ne seen nit yi dañ leen a wetti, kenn dootul gëm, ñëpp ay yéeféer lañuy doon. Yàlla mu ne jaahum nasruna, fa ñu demee ba découragé, fa la Yàlla indee ndimbal. Xoola yonent Yàlla Muhammad, Yàlla yónni ko Màkk, muy woote, ñuy rey saxaaba yi, di leen dóor, di dagg loxo, di dagg tànk, di toji bët, ba mbir mi metti, ñu jógal yonent bi sax campagne pour rey ko. Yàlla génne ko sëbe, mu dem Médine. Affaire yi jeexul de, natt yi gën a métti ñu embargo ko, embuscade, ahzab, ba Yàlla tabaraka wa taala indi ndimbalam. Ñaata at la bi ko Yàlla di yónni ba muy dem Makka, ba muy dem Médine, ñaata at la ndimbal Yàlla di doog a ñëw? Inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka. Ba Yàlla di ko ubbil fatxu Makka, iza jaa nasrullah wal fath. Ñaata at? Xoolal, boobu la Yàlla di doog a nangu ñaanam. Allahu akbar, l'islam daal di tasaaroo ci àdduna. Borom bi nee na fa nu najjiya man nasha. Gis nga mbugalum Yàlla bu ñëwee, Yàlla mooy sëbe ku ko neex, Yàlla mooy sëbe ku ko neex. Man nasha, waaye ñan ñoo neex Yàlla? Loolu mooy wax ci sunu borom subhanahu wa taala. Mbugalam su ñëwee, ku ko neex lay sëbe. Waaye mbugal suy wàcc ci àdduna tey jii fii nu ne, su mbugal doon wàcc, ñëpp lay dal. Yonent bi saa sallam loolu la wax: yub'asu kullu abdin ala ma maata alayhi, wal muminu ala imanihi, wal munafiqu ala nifaqihi. Su mbugal mi ñëwee, ñëppay dee. Waaye bu ñuy dekki nag, foofu la ñuy ràññee ñii dañoo gëmoon Yàlla, ñii ay naafeq lañu woon, ñii ay yéefar lañu woon. Tey bu géej gi màbboon di ñëw fii di ñëw, day danaan day kër gi kër kii la, xaaral ma mooy te di daal di wër kër gi, ñëwaat kër ga lay wër. Loolu ngeen jàpp, kër imaam mooy njëkk a lab. Te yéen ngi fàttaliku ndoxum duus ya biñ ko balee Cambérène, ndox mi fan la jëm? Ci kër kilifa yi. Waaye naan ndox bu duus bi mu ngi nii di dugg ci kër kilifa yi. Ah, ndox Yàllaa ko yónni. Mbugal suy wàcc ñépp lay daj. Waaye après suñuy dekki la ñuy wuutee. Ñi gëmoon Yàlla, Yàlla dina dekki ak seen ngëm. Ñi gëmoon Yàlla, Yàlla dekki leen ñu nekk ay yéeféer. Tey bu bomb bi doon wàcc fii, amul kër Samba Ndeere, kër sëriñ la, fee dañ fay jàng alxuraan, bomb bi day tëb dara, moom foofu la bomb bi di njëkk daal. Suuf si doon tourné, ñiy jullee yenn saa yi sax nga gis jàkka yoo xamante ne suuf si dafa wër ba nekk seen kaw. Ah, wala gisu leen loolu? Du jeex ci àddina bi. Kon chaque jour nit ñi nañu bàyyi xel loolu. Ba ca tegu mooy Yàlla mu ne wala yuraddu baasuna anil qawmi mujrimin. Gis ngeen mbugalum Yàlla suy ñëw ci ay yéeféer, kenn mënu koo téye, day dal. Yéeféer su Yàlla programmé da koy mbugal, kenn mënu ci dara. Keroog ba Yàlla programmé dafay mbugal qawmu Nuux, mbugal na leen wala mbugalu leen? Pourtant doomu Nuux def na moyen bu nekk pour bañ a dee. Yaa bunayya irkab ma'anaa, mu ne ko laa, sa'aawi ilaa jabalin ya'simuni. Mu ne ko yaa bunayya laa aasima al-yawma min amrillah, tey kenn du mucc de. Mu ne man damay dem ci montagne bi, du ma dee, demal waay. Ah, foofu ñuy wax rek, Yàlla jël benn vague puus gaal bi. Allahu akbar, benn vague, ngandum vague moo dox diggante doom ji ak baay ji. Lu xam ne doom ji day dee, mu ne yaa Rab, yow sama boroom, inna ibni te inna wa'daka. Yàlla, kii sama doom la de, te tey xam naa li nga wax dëgg la, ku yëgul ci gaal gi day dee. Yàlla mu ne ko non, attention de, innahu laysa min ahlik. Ma ne ki bokkul ci yow laa wax. Ay Nuux ci lan la mujj feew aaye? Mu ne Yàlla baal ma, dootuma ko def.
Léegi nag fii benn sëriñ toog fi ne man damay jël waa daara bi dugal leen aljanna. Xam ngeen noonu Seyxul Mursalin mooy doyen yonent yi, asa alfu sanatin illa xamsina aman. Ah, xool lim defal Yàlla yëpp, ulul azmi mina rusul. Soo demee ci asamaan yi, Nuux mu ngi foofu. Benn waaye bi wax ne li cere la cere haa ko ñaama tam dina weex. Bay caaxaan, bay caaxaan, jaamu Yàlla, bay font yi. Fii amuñu koo xam ne bu ñu Yàlla di mbugal day ñëw ne nangam la, amul. Ku jaamul Yàlla perte nga. Loolu mu nekk lu leer, ku jaamul Yàlla perte nga. Waaw, Nuux la wax la Yàlla ne ko déedéet, kii safara la jëm. Ndox mi la Yàlla yéegal ba ci montagne boobu, mu fekk ko fa, yëkkati ko ba biir bi di weex, dugg ci suuf. Ndeysaan, Nuux bëgg a intervenir, Yàlla mu ne ko bul ñaan, noppil. Te gis nga Nuux bu mujj di jébbalu Yàlla tabaraka wa taala. Kon wala yuraddu, du delloo mukk, ba'sunaa, suñu mbugal, anil qawmil mujrimin. Ay nit ñoo xam ne kàccoor lañ, su mbugalum Yàlla di wàcc ci ñoom, kenn mënu ko téye. Amul sëriñ, amul xalifa, amul muqaddam, amul seex, amul sàmba, amul demba, kenn mënul téye mbugalum Yàlla. Seddaay baa ngi nii, kan moo ko mun téye? Naam ku taxaw bi ne sedd yaa toog ngulee jaara aja. Wala tàngaay bi bu ñëwee, naam ku taxaw ne wu tàngaay bi doo fi ñëw aja. Du mun ne ndoxum taw bi nag, kan moo ko mun téye? Ba pare yow nga ne da ngay téye mbugalum Yàlla. Loolu ay caaxaan la. Suñu Borom nee na laqad kaana fi qisasihim ibra li ulil albab. Gis nga histoire yonent yi, suñu Borom dafa bëgg ñu koy nettali. Bokk na ci liy texeloo nit mooy muy jàng qisasu ambiya. Xam ngeen yéen sàggane ngeen dar si qisasu ambiya ba fii amatul. Wallahi bokk na ci li defar nit muy jàng qisasul ambiya ak xayaatu saxaaba. Gis nga téere yooyu, ñaar yooyu, tafsir Quran, qisasul ambiya, xayaatu saxaaba, ku la ko gën a mën a jàng moo lay raw ci ngëm Yàlla. Xool leen yonent yi fuñ jaar, ñu la koy wax, loo ciy jële? Xam-xam, jub, dëgër. Amul yonent bu ñu xeexut, ñu ne keng dëgër, takkuñu ndomba, takkuñu téere, takkuñu béjjën, takkuñu dara, te keng lañ def, kenn mënul leen tus. Xoolal Firawna ak Muusa, xoolal Ibrahima ak Namrud, xoolal Muhammad ak Abu Jahl. Waaw, nga jàng histoire saxaaba yi, fuñ jaar ak waa Quraysh ak luñ leen doon def. Subhanallah, loolu dafa am lu muy def ci dundu doomu aadama. Am naa sama benn doom, bi mu gënee nekk xale boobu, dañuy doon, boobu ñu ngi daawa daawa, mu ngi Dakar, mu ngi jolli. Du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, dañuy fanaan yendoo daawa, fanaanee daawa. Day suñuy lal yi daanaka une heure de temps lañ ci def. Daawa guddi, daawa bëccëg. Su guddee dañuy def ay projecteur ci mbedd yi, projection de film, dawal film yonent Yàlla Muhammad, wala Rabiat al Adawi, wala Tawbatu Rawi, wala Bilal Muazzin, wala islam yi. Comme dafa bëri woon lu ñuy teg Muhammad Rasulullah, film bi di ko traduire, ñu koy traduire saxaaba yi ak seen fas yi ak seen kaala yi, yére yu weex yi, ak saxaaba ñooñu nekk ci film bi ni ñu pare woon. Lu bëri lu ñu wax saxaabatul kiraama ngoog, rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, rijaalun laa tulhihim bay wala tijaara an zikrillah, di tagg saxaaba yi ci film yi. Suñu daan dem dañuy yóbbaale xale yi. Sama benn doom ndeysaan, benn bis mu ne ma: "Papa," ma ne, mu ne ma: "Yow, lu tax tuddee woo ma saxaabatul kiram, nga may tuddee Muhammad? Man bugguma Muhammad, saxaabatul kiram laa bëgg waay." Gis ngeen moom fu mu déggee. Ma ne ko: "Yow xanaa xamoo Muhammad moo yar saxaabatul kiram?" Man gisuma ko fi ci film, man saxaabatul kiram yi laa bëgg. Léegi grand la, xam naa mu ngi dégg. Loolu ma ne, lu tax nga may tuddee Muhammad, tuddee wu ma saxaabatul kiram? Ah, ma ne ko: "Yow xanaa," mu ne ma: "Bugguma Muhammad, saxaabatul kiram yi laa bëgg." Ndeysaan, Allah, waaye xam naa ne tey bu ko ne kan nga bëggoon, dina ne Muhammad, parce que xam na léegi leer na ci moom ne kii moo defar ñii ba ñu ñeme mel nii, ba ñu ñeme liggéey lislaam. Waaw, loolu la.
Di seetaan dundu sahaaba yi, di ko déglu. La hawla wala quwwata illa billah. Daf lay jëlee yóbbu la kaay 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 kaay. Yooyu tey moo ñu manqué, yooyu tey moo ñu indil problème ba nga xam ne xamatuñu fu ñuy teg suñu tànk. Ndax looy jaay ci imaan di nga fekk sahaaba bu la raw, looy jaay ci ngëm Yàlla di nga gis yonent boo xam ne romb na la. Moo tax ñooñu seen dund du hasard. Yàlla ñu naan laqad kaana fi qisasihim ibra li ulil albab. Seen histoire ay ar rusul alayhi salaam, lan moo ci nekk? Yàlla mu ne ibra, ay njàngat. Ibra, nga jàng Aadama ak waa këram ba ñaari doomam yi reyante, lan ngay jële foofu? Nga jàng histoire Iblis ak Aadama, lan ngay jële foofu? Dars boo jàng am na loo fay jëlee. Nga ñëw xawmu Nuux bokkaale, nga ñëw xawmu Aad, xawmu Saale, lépp da ngay jàng, nga xam ñii lan lañ def. Waaw, nga xam yonent boobu nan moo doon jafe-jafeem. Yooyu ay mbir la yoo xam ne moom lañu Yàlla di nettali. Waaye gis nga Yàlla mu ne ibra li ulil albab. Waaye ñan? Pour borom xel yi. Borom xel, borom xel mooy koo xam ne chaque jour xelam daf ci xalaat lu koy yokk ci diineem ak lu koy wàññi mu koy sori. Waaye koo xam ne xelam daf koo bloqué, comme tey sénégalais ni ñu bloqué seen xel. Yenn waaye day woote fii rek nga daw, mu bàyyi loola julli, bàyyi loola woor, bàyyi loola jaamu Yàlla, nga gëm ko ba pare nag di ko dëggal naa waaw daga fekk feni kese. Ku la bàyyiloo julli alag na la, ku la bàyyiloo jaamu Yàlla alag na la, booy dee dem safara, yaa ngi moom yëpp. Fii Alxuraan, xel lan lay jëriñ? Xel, xel, ah, xel. Léegi nag boo xalaatatu doo nekk te doomu aadama, parce que laa diinu liman laa aqla la, laa diinu liman laa aqla la. Ku amul xel rek amoo diine. Laa aqida illa bil aql, wala al aql illa bil iman, wala al iman illa bil maarifa, wala al maarifa illa bil quran. Lépp texte yu leer la. Laa aqida illa bil aql, wala al aql illa bil iman, wala al iman illa bil maarifa, wala al maarifa illa bil quran. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani. Sunu borom ne maa kaana hadisan yuftara. Gis nga nettali yonent yi du Sàmba Gelaa jéegi, du ay léeb ak lëppoon amoon na fii moo amee yéen a ko fekke, waaw benn paa la woon, xee benn meer la woon. Déedéet, maa kaana hadisan yuftara, du ay waxtaanu la, walakin tasdiqa allazi bayna yaday. Dafa ñëw di dëggal li nekk ci seen kanam. Léegi ngeen di dégg wala ngeen koy séen te ngeen jëm fa, loolu la Alquran ñëw di dëggal. Wa tafsila kulli shay, dafa ñëw di leeral lépp. Kulli shay la Yàlla bàyyi dara lu ngeen di xalaat moom fii. Tey bi àdduna bi bàyyi al téere bi la ñu alko. Suñ toogee fii di marche ak di ut ay pétition nañu criminaliser góor jigéen rek, buñ ko criminaliser, ñi naan nañ ko criminaliser, ñi naan buñ ko criminaliser, lu ko waral? Lan ngeen ko waral moo tax loolu? Bàyyi Alxuraan kese. Waaye xam ngeen ne bu ñu sukkandikoo ci Alxuraan, kenn bi toog naa waaw kii kay loi bi waxoon na ci bi yàgg, ndax loi baa ngi foofu. Ban loi? Booy kon li Yàlla wax loolu lañ topp ñun ñëpp. Dañ toog fi day naan nañu criminaliser, bu ñu criminaliser, wala dinañ toog fi naan jàpp na ñaari nit une semaine bi ci jàkk, ci jumaa ñuy sëy, ci juma, ci juma, ci néegu Yàlla. Léegi romb nañ fépp, néegu Yàlla yi ñoo des, romb nañ stade yi, romb danse yi, romb nu mu tuddati appartement yi, romb auberge yi. Léegi lan moo leen dese? Néegu Yàlla, juma. Ndeysaan, ki ñu doon jàngal tafsir nee na qawmu Saalih ba ñu reyee gëléem ga nag, ñu ne Allah min mbari ngelooba ba jooni noon lamba o weli ko andi bi am.
Rey nañ gëléem bi nag. Waaw, léegi nag yow Yàlla, yow yaa des ñëw. Laa ilaaha illallah. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala ba mbiram njëkkee, lamma jaa amruna najjaynaa saalihan wallazina amanu maahu. Nan lañ def ñeneen ñi? Ah, Yàlla nee na dama yónni Jibril mu ñëw samp ay laafam ci suuf, buddi dëkk bi ci carte àdduna bi, da koo buddi. Dafa mel ne rek ku yor sa paaka naan nii, wër bi di ko dessiner naan nii, di dagg ba affaire bi mat rek mu naaw ak moom. Mu dem ba waa asamaan di dégg ginaar yi naan kokoriko, mu wëlbati ko, jaal na aliha, yamu ci de, wamtarna alayhim hijaaratan min sijjiinin musawwama. Xalal Yàlla bi mu jeex laaye mu ne wa maa hum, gaa yi leen soriwuñ leen de, ñoo ngi nii ngeen leen di gis, soriwuñ leen. Waa Sodom ñoo ngi nii, ebe nii bu doon ndaara de lii di nana la xoolal loolu rek. Ba pare ñu naan loolu, ba dégg bi ay borom xam-xam naan loolu nekkul ci Alxuraan. Histoire lu xam la, am na benn sëriñ bu fi ñëwoon naan nekk fi. Sëriñ boobu xam leen, sëriñ boobu ne góor jigéen Yàlla waxu ci dara ci Alxuraan. Waaw, yéen di la fu ngeen nekk ay na ànd kooku est-ce que sëriñ la? Naka la sëriñ mu ne Alxuraan góor jigéen nekk ci? Wala waaw, waaw, dëgg la, wax na dëgg, ndax yéen Sénégal da ngeen yor beneen Alxuraan. Alxuraan Yàlla bi yoru leen, ndax bu ngeen ko yoroon di ngeen ko gis. Waaye yéen Sénégal beneen Alxuraan ngeen yor, ndax ku gis ni ngeen di dundee xam ne beneen Alxuraan ngeen yor. Alxuraan boo xam ne am na fidaaw, am na dëj, am na soirée, am na mees, am na xeesal, am na, am na, wax leen, am na, am na, am na. Na ñëw, ku nekk na indi bosam. Yéen Alxuraan boobu ngeen yor. Amma Alxuraan Yàlla bii wàccoon Seydina Muhammad, moom loolu de mu ngi fi wala amu ci. Yàlla wax na sa dëkk ba, wax yonent bu mu ko yónni, ñu wax ñu fu ñu nekkoon. Yàlla nettali ci Alxuraan naka la leen alage, wala yonent bi wax ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu mooy suñu problème. Suñu borom nee na: maa kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Waaye yemu ci def, Alxuraan day leeral lépp. Waaye wa hudan, njub la, wa rahmatan, yërmande la. Waaye mbokk yi, Alxuraan ci kan ak kan la nekk njub ak yërmande? Li xawmi yu'minuun, ñun nit ñi gëm Yàlla. Nit ñi gëm Yàlla la Alxuraan mën a nekk ci ñoom yërmande, ñoom la Alxuraan mën a jubal. Waaye ku gëmul Alxuraan, ku gëm ne Alxuraan rakkal la, nal nañ ko bu yàgg, lii diw bi yóbbu nañ ko, lii rakkal gee ci des, lii ngooñ la, ngooñ. Ay, ne da ngeen di sonn rek, li ngeen di jàng nii de, xamu leen ne sëñ bi nal na ko boy. Li ngeen di jàng ne ngooñ la, ngooñ mi kooku bi la. Ñun moom jël na diw gi bind ci yeneen téere, ñun yooyu la ñuy jàng, yooyu. Alxuraan ni mu gënee silaabeer, dégg nga ne noonu la loolu gënee Alxuraan. Dégg nga loolu? Xoolal ñu jël Alxuraan di ko tëkkaleeg silaabeer. Jouru sàngam tabaski ni mu gënee yeneen bis yi, noonu la jouru sàngam gënee tabaski. Màkk ni mu gënee dëkk yi, noonu la dëkk bee Xombol gënee Màkka. Seydina Muhammad ni mu gënee mbindeef yi, noonu la ko Sàmba gënee. Loolu ngeen jàng fii, loolu ngeen jàng nii, mu nekk seen dëkk bi, moo tax dëkk bi mel nii. Dëkk boo xam ne am na ku gën, am na lu gën Alxuraan, am na dëkk bu gën Màkk, am na yonent bu gën, am na nit ku gën Seydina Muhammad. Ah, mooy Sénégal. Soo ñëwoon léegi am na ñoo xam ne boo leen ko laajee ñu ne waaw, waaw, kii la, bu gànjam woon na ko, da ngay weddi, ñëwal, ñëwal rek. Billaahi, léegi ko weddi fi rek, boo génnee fi léegi am na ñu dëgër fit ñoo xam ne billaahi wallaahi soo fi jéemee war a ñu ne la non, loolu dëgg la, da nga ko bëgg a weddi. Mais foofu mooy terminus bi, foofu la ba dem la la. Billaahi yow. Moo tax mooy tudd leen yooyu de.
Am na fi ñoo xam ne boo leen koy wax ñu koy dëggal, nga rey leen. Jarul ñu sax waxal yooyu, ndax crise nañ, crise yi koo xam ne, xam ngeen crise, xam ngeen kol crise, ban kol moo ko gën a dëgër sàmm? Ah waaw, bu ko gën a dëgër wala moom moo gën a dëgër kol yi? Waaw, ñooñu nag dañoo crise. Boo leen di wax loolu ñu ne la non, loolu dëgg la, xoolal bu sax sonn. Ah, ba pare commencé nag ngay saakaar ne kenn la, juróom ñëw taxaw ne dëgg la, lan la. Yal na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal na Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Asalaamaaleykum wa